Ndax lépp lépp kenn mënu ko wax daal.
Mais li ma lay laaj mooy pourquoi ñaar moo la ci génne et puis combat bi diisaay bi, te bu ñu xoolee ci ñaari mbër yi poids yi du benn. Mais pourquoi combat bi diis?
Waaw. Waaw, combat bi li tax mu diis Bécaye mooy que lamb heure bu ñu la nee yaay favori rek am nga problème. Doon naa wax ne bëgguma nekk favori parce que bu diiree ñu ne combat bi warul woon a yàgg, xoolal ni nga toll ak waa ji toll.
Yàgg nga ko wax.
Waaw.
Boo jëlee coup ñu ne waroo ko jël. Tey jël naa ay coup mais dañ maa mbappat loo, dañ ma ne woon sa loxo bu mu jóg.
Waaye
Dëgg la.
Combat bi entraîné ma sax jamono bee passé, doon nañ def semblant nii di ko def lu ma neex, mais li ma si entraîné woon yëpp tey bàyyi
mais la ma ko waxoon ni ko dana ni du ñëw, waaye bu arbitre bi sifflé boo ñëwul dina ñëw am na munoo taxaw.
ankay taxaw naa tuuti sax,
Ah non, taxaw nga tuuti mais
Mais yàggut.
taxaw naa, mais waaw, bu corps à corps amee moom da nga perte.
yàggul. Waaw, parce que bi mu la dóoree la la génne ci li nga ne woon.
Waaw, jël naa benn coup boobu si la parce que waxoon naa dama koy dóor, tout est possible.
Waaw,
Jël naa coup sama diggante, mais tey li ma doon dee sax laa wax tey ndam rek moom la arrangé, moo baax si man.
waaw, moo la moo baax ci yow. Alaaj Papa Dieng, li ma ko bëgg a laaj rek mooy ginnaaw ndam li nga am ci Modou Lo, foo jëm? Xam nga ni yow roi des arènes kenn du ko wax foo jëm, waaye boo bañee dinaa la ni foo jëm.
Ah Bécaye, man daal fi mu nekk nii
Mais ana chaise roi bi?
siège bi daal damay bañ ñu def ko, damay bañ ñu def ko comme bii passé de.
Waaw, doo ko indi. Déedéet, bii moo ko moom.
Waaw, ñëw tegal ma ko ba ma photo aussi ñu récupéré waat ko yóbbu ko, bu leen ma ko lekk.
Ah non, fii c'est la 2STV.
Voilà, tey moom na leer fii si 2S. Dama bëgg siège bi su ma paree jox ma ko ma yóbbu ko sama kër.
Waaw, loolu dafay leer. Ah léegi ma ni Bombardier kenn du laaj roi foo jëm, mais foo jëm?
Bécaye, comme ni ma waxoon si combat bi rek, daanaka man lu may defati si làmb loo xam ne nit ñi dañ koy yéem ne lii vraiment man gisaguma ko. Man daal li ma gis mooy gérer li ma des sama carrière, terminé ko ak jàmm. Ndax làmb da ngay yegg, waxoon naa da ngay yegg au sommet foo xam ne boo fa xasee yegg mënatoo ko romb. Tey man sama tur mënatul weesu fi ma nekk si làmb tey. Kon donc li des mooy jéem a gérer sama carrière, li des xool naka laa koy gérer rek.
Pare goo tamit pour joxe roi bi.
Ah man daal li ma sama yéene tey mooy ma yóbbu ko retraite. Te dafa am jàngat lu ma mas a wax, bi ma koy wax si defet laa jógee.
Waaw,
May leen dama gëm ne làmb ji dama koy téyewaat sama
boobu ci defet nga jóg.
si defet Walfadjri defe naa ñoo fekkee xam na ko seetaan. Ma ni leen làmb ji tôt ou tard dama koy téye, sama loxo laa koy téye, te lu ma gëmoon la. Te tey defe naa téye naa ko sama loxo. Li des nag mooy gérer ko ak jàmm ba mu jeex.
Alaaj Papa Dieng
Mais Bomb, dañu remarqué ni tamit ci biir carrière bi am na ci ñoo xam ni maanaam dañu noircir sa palmarès, muy Gris Bordeaux ak Tapha Tine. Xëy na bi nga génnee ci Balla Gaye, xamoon nga ni ci Modou Lo ngay dem parce que moo daan Eumeu Sène.
mooy lii sunu làmb la ngiraan doo ma bàyyi.
Wante tey jii li ci des mooy Eumeu Sène, Tapha Tine ak Gris Bordeaux ñoo la bëreel. Léegi yow da ngay tànn ñi nga xam ni dañu am ci yow ndam nga war a bëre ak ñoom bala ngaa bëre ak Eumeu, wala da ngay bëre ak Eumeu ba pare doo ko bëre ak ñoom?
La moo la ci gënal
Man daal lu Sénégalais yi bëgg rek loolu laa bëgg ak promoteur bi.
ak promoteur
Waaw, xam nga man du ma promoteur. Man fu mu ne nii taluma ay vacances de, man bu ma noppaloo semaine bii rek dama koy tegaat parce que li ma yor la ñëpp soxla.
da ngay commencé war entraîner. Looy encourager les promoteurs yi tëgg surtout Matar.
Waa di leen encourager parce que yoon bi guddoon na te metti woon na, mais bëri na ay fakkatal, loolu ñëpp xam nañ ko. Di leen encourager, di leen wax ni fi ñu toll nii tey làmb mu ngi seen kanam. Comme am nañ si expérience tey jii, xëy na dina leen permettre bu ñu duggaat si combat dinañ xool naka lañ koy entamé ak yan porte la ñuy jaar. Parce que nit ki mënoo xam dara tant que amoo ci expérience. Kon tey expérience bi ñu si am nii xëy na dina leen dimbale ba nga xamante ni bu ñu amatee tey événement dinañ xam naka lañ si duggee, dinañ xam naka lañ si doxalee. Kon ñu ngi leen di encouragé bu baax.
Ngiraan bëgguma merloo aawo bi, waaye dafa ni ma woon bu daanee après dina takk ñaareel.
Waaw, woo pare naa.
Kon ana ndaw si?
Waaw, maa ngi nuyu monsieur le maire Fallou Sylla, maire Mbour, di nuyu Mamadou Bokoum, di nuyu
Farceur.
Modou Niass.
Mais léegi liste nga yore.
Waaw, mais waaw Modou Mbengue maire Ngaparou ak kan seen mbir yi leerul day yéen waaw, seen mbir yi leerul.
Dañ ma liiral. Voilà, Maguette meeru Malicounda, Ousmane meeru Saly, Séré Ndiaye député Mbour, ak kan xaw ma nan ëm entreprise entrepreneur ak gam. Waaw, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ak monsieur Bocoum. Mais kon kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy ku nekk xam naa dama dafa am nu ma mel Cheikh Ba mi muy kenn si man, di wasilaam di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, di Sama xarit, ndax daf may woowee toujours père la may woowee, ndax waajuram sëñ Ousmane Mbacké. Maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Modou Kara Mbacké, di ko ziar, di ko wax ni ko kontaan naa trop, gis naa ñaan. Di nuyu aussi sëñ Sidi Alxuraan bu baax a baax, di ko gërëm, di ko wax ni ñaan yëg si na. Kontaan naa si ñi ma ñaanal ñëpp, waa Thiénaba yëpp, vraiment kontaan naa si waa Golare, waa Petite Côte bi, Mbour, waa Golare, surtout waa Golare. Maa leen di ziar bu baax, di nuyu Petite Côte bi yëpp, Palmarin, Joal, Saly, Ngaparou, Campement, Ngexo, ñëpp vraiment kontaan naa. Waa Njegéen yëpp maa leen di nuyu.
Jërëjëf.
Dina wax Mbour nag nañ ma xaar léegi, maa ngi Guddi guddi Mbour.
Guddi guddi. Guddi guddi Mbour.
Waa Taaxum, waa Jilaax, waa Ndengleer.
Ñu ne Mbour a ngi toog.
Bu la ñu taw xéwal la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu bàyyi ko mu dem jëli drapeau et puis ak la télévision bële mu dem mu waxtaan ak ñoom.
Mais da ngay Pape moom tamit techniquement war na waxtaan ak ñun, Pape.
Non, Pape, Pape, kàddu gi lan la?
Mais Pape.